Asalaamaaleykum gars yi, maa leen nuyu waate di leen dalal ak jàmm ci Sen Sport 221. Mbaye Diagne, l'international sénégalais mi nga xamante ni fan yi rek kayiti xibaar yi doon nañu xam le ne Torino bëgg nañu ko signé dal di ko yóbbu foofu la ca Italie. Tey ji nag kayiti xibaar bi dal di xam le ne ñii di waa Galatasaray jamono yi dog nañu ngir téye ki nga xamante ni mooy kii di Mbaye Diagne, rawatina nag ki nga xamante ni mooy entraîneur bi. Moom nag buñ sukkandikoo ci kayiti xibaar yi, ki nga xamante ne mooy Mbaye Diagne jamono yi moo ko gënal sax ki nga xamante ne mooy Radamel Falcao. Falcao nag mooy joueur bi nga xamante ni sax mën nañu wax ne amaan na moo waraloon ba ñii di waa Galatasaray soxla wuñu woon dara lu jëm ci kii di Mbaye Diagne. Jamono yi nag ki nga xamante ne mooy entraîneur bi tànn na ki nga xamante ne mooy Mbaye Diagne daal di des foofule. Kayiti xibaar yi daal dinañu xam ne Galatasaray dañu war a jouer li nga xamante ne mooy play off yi ci li nga xamante ne mooy Ligue des champions bi. Seen diggante ak PSV lay doon, te yaakaaruñu ci ku dul ki nga xamante ne mooy Mbaye Diagne ngir mu qualifié loo leen ci li nga xamante ne mooy compétition boobu la di Ligue des champions. Kon nag ki nga xamante ne mooy Mbaye Diagne amaana du génn foofu nga xamante ne mooy Galatasaray, gannaaw bi nga xamante ne able woon nañ ko ci saison bii ñu weesu fële nga xamante ne mooy ci West Bromwich Albion. Ñu ngi seen dina des jouer ak Galatasaray foofu la ca Turquie. Malang Sarr nekk franco-sénégalais bi nga xamante ne moom jamono yi 22 ans la am. Kayiti xibaar daal dinañu xam ne bokk na ci joueurs yi nga xamante ne convoqué nañu leen ñu war a dem ci li nga xamante ne mooy Jeux yi, muy Jeux olympiques yi nga xamante ne war nañu ko amal fële ca Japon. Ki nga xamante ne mooy Malang Sarr dal dina jot convocation, bokk na ci liste boobule. Waaye nag kayiti xibaar bi daal dina xam ne Chelsea Football Club jamono ñu ngi def ay pexe ngir mën a téye ki nga xamante ne mooy Malang Sarr ngir mu war a bañ a dem ci li nga xamante ne mooy Jeux olympiques yooyu le. Ndax kat li nga xamante ne moo des ci li nga xamante ne mooy préparation saison bi, li ñu tuddee pré-saison, yàggatul, te Chelsea amaana dinañu soxla ki nga xamante ne mooy Malang Sarr. Ngeen fàttale ko nag ci saison bi ñu weesu dañu ko able woon fële nga xamante ne mooy ca Porto, waaye kii di Malang Sarr dellusiwaat na, te kii di xibaar yi xamle nañu ne Chelsea Football Club dinañu def ay pexe ngir téye kii di Malang Sarr ngir mu war a bañ a dem ci li nga xamante ne mooy Jeux olympiques yooyu la. Ak lu mën a xew, moom jeune défenseur bi la toll ci 22 ans, bokk na ci liste bi nga xamante ni France convoqué nañu leen ñu war a dem ci Jeux olympiques yi war a am fële ca Tokyo. Transfert Sergio Ramos mi nga xamante ni kii di xibaar yi ni ki fan yi ñu weesu doon nañu xamle ne daanaka digganteem ak Paris Saint-Germain tax na. Tey ji nag kii di xibaar bi daal dina xamle ne lenn moo taggatembeel mbir yi ba nga xamante ni transfert boobule ba fii ñuy waxee mënagul officiel, mooy Ramos salaire bu rëy lay xaar ci li nga xamante ñoo di parisiens yi. Bu ngeen fàttale ko nag fan yi ñu weesu la Ramos daal di bàyyi Real Madrid, te bokk na ci la ko fa jëlee muy salaire bi nga xamante Real ñu ngi ko doon wàññiloo. Moom kii di Ramos nanguwul ko benn yoon. Jamono yi nag muy xaar salaire bu diis ci ñi di waa Paris Saint-Germain, te parisien pare wuñu benn yoon ngir fay Ramos salaire boobu nga xamante ne moom lay xaar. Ramos nag daa war a xam ne moom itam jamono yi mag la, ndax 35 daal dina koy làq di laaj salaire boo xamante ni jamono yi Paris Saint-Germain pare wuñu benn yoon ngir fay ko. Lii moo waral ba jamono yi transfert boobu la officiel agul. Ak lu mën a xew moom accord moom daanaka amagum na, ndax Ramos pare na ngir jouer ngir Paris Saint-Germain. Paris Saint-Germain tam ñoom soxla nañu kii di Sergio Ramos. Waaye jamono yi daal li nga xamante ne moo kale transfert boobu la te ñu ngi ciy waxtaan mooy salaire bu rëy boobu nga xamante ne kii di Ramos mu ngi koy xaar ci Paris Saint-Germain. Foofu la ca Paris la ñuy des ba tey. Ki nga xamante ne mooy Achraf Hakimi, moom kii di xibaar dal nañu xam ne jamono yi accord am na diggante Paris Saint-Germain ak moom joueur bi le. Jamono yi sax kii di xibaar danañu xam ne Inter de Milan pare nañu ngir accepter li nga xamante ne mooy 70 millions d'euros, muy offre bu mujj bi nga xamante ne Paris Saint-Germain dal dina koy teg ci table ji. Kon transfert boobu mën nañu wax ne daanaka officiel na. 70 millions d'euros moom la Paris Saint-Germain mujjee teg ci table ji, te ñii di waa Inter de Milan pare nañu ngir accepter ko. Kon li ñuy xaar rek mooy ñu daal di officialiser transfert boobu nga xamante ni war na xew diggante kii di Achraf Hakimi ak Paris Saint-Germain. Kii di xibaar dal nañu xam ne kii di Achraf pare na ngir signer contrat wu 5 ans bi nga xamante ne dina ko téye foofu la ca Paris Saint-Germain ba 2026. Jack Grealish bi nga xamante ne moom joueur Aston Villa la, nekk international anglais, jamono di jouer sax ci Europe bi. Kii di xibaar dal dinañu xam ne jamono yi accord am na diggante Man City ak ñii di waa Aston Villa. 117 millions d'euros mooy xaalis bi nga xamante ne ñii di Man City dinañu ko fay ñii di Aston Villa ngir war a mën a signer seen milieu terrain bi nga xamante ne mooy Jack Grealish. Moom nag kii di xibaar danañu xam ne bu dee transfert boobule officiel na, mooy doon joueur bi nga xamante ne moo gën a seer ci histoire English Premier League bi. Bu ngeen fàttale ko nag, ki nga xamante ne mooy Gareth Bale, Real Madrid dal dina ko woon signé jële ko foofu la ca Tottenham. Waaye nag salaire bi njëg gi àggul woon benn yoon ci li nga xamante ne mooy 100 millions d'euros, manqué woon nag 90 millions d'euros la woon. Jamono yi nag kii di xibaar dal dinañuy xam ne ki nga xamante ne mooy Jack Grealish, 117 millions d'euros yi di Man City teg ci taabal ji, bu dee ñii di waa Aston Villa accepté na ko, mooy doon joueur bi gën a seer ci histoire English Premier League bi. Ki nga xamante ne mooy Martin Braithwaite, nekk attaquant bu Barcelone, moom kii di xibaar yi daal dinañu xam ne jamono yi mu ngi ci diggante ñetti club bu anglais, muy Brighton, Burnley, Norwich City ak West Ham United. Ñeent club la sax foofu la ci Angleterre. Ñeent club yi yëpp bëgg nañu signé ki nga xamante mooy Martin Braithwaite mi nga xamante ne jamono yi mën nañu wax ne Barcelone amatuñu ci moom benn soxla, ndax saison bii ñu weesu li mu joué bariwul, te jamono yi signé nañu ki nga xamante ne mooy kii di Sergio Kun Aguero. Loolu waral na ba ñu ngi koy ubbil bunte ngir mu dem feneen. Ñeenti club bu anglais yi ñoo ko soxla, moom kii di Martin Braithwaite. Patson Daka nekk international zambien, moom kii di Patson Daka, kii di xibaar daal nga xam ne transfert am ak Leicester City officiel na. Moom Patson Daka, jamono yi ñuy waxee ak yéen, joueur Leicester City la, mu ngi jógee fële nga xamante ne mooy Red Bull Salzburg nekk ci Autriche. Jamono yi moom ki nga xam ne mooy Patson Daka kon dina évoluer foofu nga xamante ne mooy ci Leicester nekk ci English Premier League bi. Ki nga xamante ni moom mooy Martial, muy Anthony Martial bi nga xamante ne joueur Manchester United la, kayiti xibaar dal dañu xam ne jamono yi Tottenham bëgg nañu ko signé gannaaw bi nga xamee ne Manchester United jamono yi daanaka seen diggante ak kii di Jadon Sancho sotti na, li ci des bareetul. Tottenham tam ñu ngi yaakaar ne dinañu ñàkk seen joueur bi nga xamante ne mooy Harry Kane. Loolu waral na ba kayiti xibaar yi xam nañu ne ki nga xamante ne mooy Anthony Martial amaan na ñi di waa Tottenham dinañu ko signé. Jamono yi daal Tottenham ñu ngi dox ci dossier ki nga xamante ne mooy Anthony Martial ngir mën ko mën a yóbbu foofu la ca Tottenham Hotspur. Ki nga xamante ne mooy James Rodriguez, moom itam kayiti xibaar yi xam la nañu ne gannaaw benn at bi mu def foofu la ci Everton, agent bi nga xamante ne mooy Jorge Mendes mu ngi koy proposé yeneen i club ngir mu war a mën a jouer li nga xamante ne mooy lii di Ligue des Champions, ndax ki nga xamante ni nag mooy James Rodriguez li mu bëgg ci saison ren bi la mooy jouer ci UEFA Champions League bi, te Everton ku ne xam na ne moom qualifié wul ngir jouer ci Ligue des Champions bi. Loolu waral na ba kii di xibaar yi xam na nañu ne kii di agent bi proposé na kii di James Rodriguez club bu mel ni AC Milan, Napoli ak Atlético de Madrid ngir war a mën a signé kii di James Rodriguez. Njëg gi ko génne foofu la ci Everton nag lu mu gàtt gàtt dina toll ci 10 wala 20 millions d'euros. Marcelo nekk joueur Real Madrid bi nga xamante ni kii di xibaar yi ni ki fan yi ñu weesu doon nañu xam le ne sax amaana kii di Marcelo bokk na ci joueur yi nga xamante ni teg nañu leen ci marché bi ngir jaay leen. Ki nga xamante ne mooy président Real bi di Florentino Perez dal dinay xam ne kii di Marcelo day des foofu la ca Real Madrid gannaaw bi nga xamee ne Sergio Ramos dal dinay dem. Marcelo mooy doon ki nga xamante ne mooy doon capitaine bi ci jamono yi. Kon saison bii ñu weesu wala saison bii ñu dëgmal, ki nga xamante ne mooy Marcelo mooy capitaine ñii di waa Real Madrid gannaaw bi nga xamee ne jamono yi kii di Sergio Ramos dal dinay bàyyi club boobule. Cristiano Ronaldo contre Thibaut Courtois mooy doon beneen huitième de finale bi nga xamante ne kii di xibaar daal dinañu xam ne kii di Courtois daal dinay joxe lii di xalaatam. Moom daal dinay xam ne match bi nga xamante ne ñu war nañ ko jouer seen diggante ak Portugal, mu ngi séntu ne penalty dina ci am, ndax mën nañ wax ne Portugal daanaka match yi ñu joué gum ci Europe bi yëpp penalty dafa am, danañ ko ci am, te kii di Cristiano day dugal penalty yëpp. Loolu waral na ba ki nga xamante ne mooy Courtois daal dina xam ne moom jamono yi lu toll ci 15 dernières penalty yi nga xamante ne Cristiano Ronaldo daal dina koy tirer yëpp, jamono yi moom mu ngi koy story, maanaam mu ngi koy bàyyi xel di ko jàngat bu baax a baax ngir war a mën a bàyyi xel li nga xamante ne mooy penalty bi nga xamante ni Cristiano Ronaldo dina ko dóor contre moom bu dee am na ci seen jongante googule. Kon ki nga xamante ne mooy Courtois jamono yi mu ngi jàngat li nga xamante ne mooy 15 derniers penalty yi nga xamante ne Cristiano Ronaldo dal dina koy tirer ngir war a mën a stoppé wala boog jéem ngir arrêté li nga xamante ne mooy benn ci penalty yi nga xamante ni Cristiano Ronaldo amaana dina ko dóor seen diggante ak Belgique.